إني أقول اليوم ذو خجل.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Soxna Nogaye mu Sëriñ Saaliw. Maay nuyoo di ziar rek, di nuyu Sëriñ Moodu, di ko ziar bu baax a baax, di nuyu Baye Jiili borom sëñ bay sëñ bi, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax, di nuyu docteur Sawlo, di kontaan bu baax ci ànd ak ñoom bi ma ànd ak ñoom, di ziare bu baax a baax, waaye di am mbég bu baax, di nuyu Pape Baye Laay, sama kilifa gi ma nekkal ci biir kër gi, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ñaan Yàlla yokk fanam, ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér rek. Di nuyu nag suñu sëriñ, Sëriñ Góor Ja, di ko nuyu, di ko ziyaare bu baax a baax, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér. Noonu lay nuyu Pape Mara, dama koy nuyu di ko ziyaare bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla yokk fan wi, Yàlla bàyyi ko ci kanamu njaboot gi. Di nuyu suñu taal mbokki taalibe yi bokk daara ji yëpp, maa ngi leen di nuyu di leen ziyaare. Ah, di beral nuyoo nag sama sëriñu bopp, Sëriñ Saaliw Ja, dama koy beral nuyoo, di ko nuyu, di ko ziyaare bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla may ko fan wu gudd ak wér, ndax lii lépp moom la neex, masha Allah. Dama koy ñaanal fu mu toll na gudd fan ak wér, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko ci kanamu njaboot gi. Noonu lay rek di nuyoo ñëpp, di ziyaare waat waa daara ji yëpp, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak. Ah, Sëriñ Moodu, Soxna Nogaye de benn jëmm la rek, jëmm bu xeebu, jëmm boo xam ne ab taalube la, ndax daa judd ci taalube, màgg ci taalube, ñaan Yàlla dee ci taalube. Ndax su ma waxee loolu, ñi ma xam dëgg dinañ xam ne man taalube rek laa wala nekk. Su ma nekkul leen lu taalube rek waruma. Di kontaan bu baax nag fi ànd bi may ànd ak yéen tey jii, di leen ñaanal tamit lii ngeen nekk, ngeen am ci ngërëmul sëñ bi, ngeen am ci lu kawe seen jot. Loolu laa leen di ñaanal saa su ne. Ah, Soxna Nogaye mi ngi dëkk fii rek Bayax, ñëw fii ci Daaru Njar, ñëw fii di fi Yàlla wàcc indi ma fii Daaru Njar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Soxna Nogaye mu Sëriñ Saaliw, maay nuyoo di ziyaar, di nuyu Baay Jili borom sëñ bi, di nuyu sëñ Moodu Mbengue, di nuyu docteur Sow, di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare, di nuyu suñu sëriñ, Sëriñ Góor Ja, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér bu baax a baax, di nuyu Pape Mara, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér, di nuyu sama papa mi ma nekk ci kër gi, Pape Baye Laay, dama koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér, di nuyu suñu mbokk taalibe yépp nag, di beral nuyu nag sama sëriñu bopp, Sëriñ Saaliw, di ko nuyu, di ko ziyaar, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér. Noonu lay nuyu suñu mbokk taalibe yépp encore, di leen ziyaaraat rek. Ndax Sëriñ Moodu, boo laajee kan mooy Soxna Nogaye, naa sawar a tontu. Soxna Nogaye benn nit la rek, benn jëmm lu xeebu, judd si Baay Faal nag, màgg si Baay Faal, ñaan ci Yàlla dee ci Baay Faal. Maa ngi dëkk fii Bayax, Yàlla andi ma fii Njar, ma nekk fi sama borom kër Sëriñ Saaliw Ja. Yàlla boole ñu nag, ma nekk ak moom ci kër gi, nekk mu rafet, masha Allah. Moo xam ne nag jigéen laa, jigéen rek laay mën a doon. Mu jàppale ma ci côté yëpp, suturaal ma ci côté yëpp, lu ma tamit bokk koog man, bëgg ma lool te Yàlla kese tax. Kooku mooy Soxna Nogaye. Bayax laa jógee ñëw fii Daaru Njar. Ñëw gi nag daa am lu mu làmboo. Damaa ñëw ne ci Baay Faal bi ma juddu màgg si, fi laa ñaan Yàlla dee. Sama papa ni mu nekkee woon fii.
Ñëwee ni ngay kontaanee di bëgg, bu safaan ñëwee nga muñ te Yàlla kese tax. Noonu laa nekkee si biir kër gi, uuf sama njaboot nag ni ma leen war a uufee, di leen jubbanti, lu war si ñoom may def. Ah, di góorgóorlu nag côté ne nag nit du tagg boppam te kenn dina nii laa mel, waaye ñi ma xam xam nañ bu baax ma kan mooy Nogaye. Ki ma Yàlla booleel xam na bu baax kan mooy soxna Nogaye. Di muñ rek, di góorgóorlu, dugg si taalibe, màgg si taalibe, ñaan si Yàlla dee te mooy kooku mooy soxna Nogaye. Ah, di ziyaaraat suñu sëriñ, di ko ñaanal fu ma toll gudd fan ak wér, ndax état métti woon na lool. Masa ma ñëw si moom un jour, du ma ko fàtte ba mukk, mu ne ma: "Soxna Nogaye, yow si ñun nga bokk, yow suñu yëf nga, si ñun nga bokk." Moo tax ma Yàlla indiwaatee Daaru Njar gii, ma xam ne nag sëñ bi rek sëñ bi, ni ko bàyyi di waxee. Moo tax ma ne sama papa, liggéey bi mu fi commencé woon, man dinaa ko yeggali. Di santaat, di gërëmaat, di ñaanaat. Ah, sëñ Modou, man nag damay yëngu si jaay, damay jaay. Gis nga dina yii maa koy jaay, gis nga dina yi ngay gis, man mii maa koy jaay ak i dara. Damay jaay tamit ay dara, di yëngu si liggéey bi, di yëngu rek. Xam nga rek Baye Fall moom moo ma xëy tëdd. Gis nga yii maa koy jaay, yooyu yëpp ci laa yëngu, di ko wax waa daara ji yëpp nag. Daara ji sax bari naa ci ñoo xam ne maa leen di jaay, bari naa client lool si daara ji, ñoo xam ne maa ngi jaay ay dara, ñoom yaa aji, ñoom yaa awkan, ñëpp dama leen di jaay. Bari naa fi client lool ñoo xam ne xam nañ ci li may yëngu, dama si jàppale nag, ndax nit ki booy jaay, ki jënd sam jaay kooku bëgg na nga dem. Kon nag dama leen di ziyaare ñoom tamit, di leen ñaanal ñoom ñëpp gudd fan ak wér. Daara ji daal, dëgg Yàlla, li may réccu mooy li ma fi yéex a bokkee, waaye réccu moo dara si daara ji. Yàlla na leen Yàlla may gudd fan ak wér gi yaram, Yàlla sàmm leen te aar leen te yiir leen saa su ne. Loolu lay ñaan. Sëñ Modou yi tamit dama leen di ñaanal rek seen émission bi ngeen am si la kawe seen jot. Mu ne ma wax nag moo tax ji mënta gudd, ma yemale foofu kàddu yi rek ba beneen yoon, di ziyaare ñëpp nag.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Mbokk daayira Jamaahatul Xidma Lillah, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan samay kàddu fekk leen ci jàmm. Di ziyaar suñu sang yi ñu bokkal daara ji yëpp, si njiital Sëriñ Cheikh, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar, waaye di ziyaar bu baax si naaliw sang Jeng, di ziyaar sama sëriñu bopp, Sëriñ Mor si moom sëñ Góor, maa ngi koy nuyu di ko ziyaar, di ñaan Yàlla yokk ay xéewalam, di beral nuyoo sëriñ bi, di ko ziyaar bu baax te di ko santaat, di ñaan Yàlla yàggal ko suñu kanam lool tam ànd ak wér, comme niñ koy defee saa su ne rek, ndax duñ tàyyi di ko wax. Sëñ Ngor ja, Yàlla na fi yàgg lool te wér, Yàlla bàyyi ko suñu kanam, ndax ak yàggam rek mooy suñu njariñ, ndaxte lépp moom la. Jëriñ bee nga, ñu ngi lay delloo ziyaar, ñu ngi lay delloo ziyaar bu baax a baax, di la sant, di am contentement bu baax ci ni ñu boolee tey sa jotaay. Macha Allah, amaan nañ ci mbégte lool. Di ziyaar sa équipe ñu ngi koy àndalee, di bàyyi ji di docteur Sawlu, Baye Moussa Kayar, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di amaat contentement bu baax a baax. Waa ginnaaw bi ñu nuyoo ba pare nag, man la Maty Gueye, juddoo Bayax, màggee fa, yaroo Kayaar, xam ne fa laa jóge ñëw sëy si Njar, jàngee Bayax, nga xam ne sama cursus scolaire yëpp fa laa ko defee, ndax fa laa amee sama certificat, amee fa sama BFEM, amee fa tamit sama bac. Mais nga ñu ngi lay santaat bu baax, di ko amaat mbégte, ndaxte comme niñ ko defee rek, dañoo nekk ci weeru jigéen, muy mois de mars. Xam ne moom jigéen ku ne xam na ni dafa am place bu rëy rëy ci société bi, ndaxte jigéen mooy yaay, mooy joxe éducation, mooy yar, te tamit royukaay la, royukaay la. Comme ni ma ko waxee woon ci jotaay sëriñ bi paase rek, jigéen moom, macha Allah, ndaxte daal Yàlla moo ko sargale, Yàlla moo ko sargale. Di amaat rek contentement ci nag ñu boole tey sa jotaay, nga xam ne ñun naa see waxtaane jigéen, waaw, ak nu muy jaar jaaram, ak nu muy gérer yëngataayam ak biir këram. Macha Allah, santaan nañ ci bu baax a baax. Ginnaaw bi ma nuyoo ba présenté wu nag, comme ni nga ko laajee sa question rek, nekk jigéen moom taxuta yaafus, comme ni ñu koy waxee, ndaxte Dama nekk jigéen di sëy, nga xam ne classe de seconde laa fi sëy si. Kon mën naa ne li ma mottalee sama jàng yépp ci biir sëy bi laa ko amee. Ci biir sëy bi laa amee sama bac, ci laa fi jógee dem Dakar, def ji doon fa def benn formation en santé, nga xam ne 3 ans la woon, ba 3 ans yi sax jeex na jamono ji may wax ak yow. Instant bi maa ngi ci kër gi toog di xaar ñu programme examen yi rek moo ci des, te ñaan Yàlla mottali lépp incha Allah. Waa Mbeng, niñ koy cumuler nag jafe na, jafewut, ndaxte boo amee borom kër bu la jàppale, am ay waajur yoo xamante ne nii dañ lay jàppale, daanaka du metti ci yow, day doon loo xamante ne nii lu yomb lay doon. Benn côté nag li tax mu metti nekk mooy soo nekkee yaay, nekk war a génn bàyyi sa njaboot ginnaaw, sa xel du dal, ndax à chaque instant dangay bëgg a xam ci lu mu nekk, bëgg a xam ba xam lekk na, bëgg a xam ba xam mi ngi ci jàmm, bëgg a xam ba xam dara dal ko. Buñ la waxee dara dal na ko sax, daanaka sax fit dootul dal, dangay bëgg a ñëw rek, dangay bëgg a ñibbisi ci tàng-tàng bi. Macha Allah, jëriñ Mbeng, loolu lañ ci amoon daal comme réponse. Mi ngi noonu nag niñ koy gérer moom, comme ni ma ko waxee léegi rek, man moom sama borom kër daf ma jàppale, sëñ Mot si sëñ moom sëñ góor, duma tàyyi di ko wax, duma sonn ci di ko wax. Macha Allah, lépp moom la, ndax moom ma jàppale bu baax a baax a baax, ba tax na lépp lu may dugg rek dama ciy dugg ak confiance, dama ciy dugg ak xel mu dal daal, dama ciy dugg ak xel mu dal, di ñaan Yàlla mottali lépp, mottali lépp incha Allah. Di soññaat sama mbokk soxna yi rek ne nekk jigéen moom taxuta yaafuus, nekk jigéen taxuta yaafuus, donte toog ci kër gi, gérer njaboot gi, toppatoo borom kër gi, toppatoo xale yi, boobu jàng moom dara gënu ko, dara gënu ko. Waaye yenn saay nag nga boole ci dara nga xam ne dinga ci am tuuti loo xamante ne ni dinga ci suturloo, waaye dinga ci mën a faj yenn soxla yu ndaw ndawaane, ndax ku ne xam na ni dëkk bi moom dafa metti, dafa metti, kenn toogatul, kenn toogatul. Kon daal di leen soññee bu baax a baax ci ñu utul ci lu ñu jàpp, ndax nekk na lu ama am solo, nekk na lu am solo. Waaw, sama cursus nag li ci gën a metti mooy bi ma jógee Dakar ñu yóbbu ma Njenne, ndaxte donte bi ma nekkee Dakar doon naa jaar ci yenn béréb yi, ci mel ne yenn hôpital yi di Aristide Le Dantec, jaar naa fa, jaar Philippe Senghor, jaar Sami bu Grand Yoff, waaye jaar tamit Gaspard Camara. Yooyu hôpital yëpp nga xam ne nag bu ci nekk dama fay def ay un mois, 2 mois daal fay jógee, ndax stage rek laa fa doon def. Ginnaaw bi ma demee ñenn nga xam ne def naa fa tamit un mois 15 jours bi ma fa njëkkee dem ci deuxième année bi. Boobu nekk bi ma ci gën a marqué, ndax li tax mu gën ma cee marqué, dafa nekk foo xam bërëb boo xamante ni xawma fa, mosuma fa dem, xawma fa woon kenn. Léegi école ñoo ma fa yóbbu woon, ni ma foofu ngay dem. Ma dem nag fekk fa ay nit ñu baax, ñu dalal ma, ma logé ci biir hôpital bi. Nga xam ni lu bëree bëree bari fa laa ko xamee, fa laa ko mënee, fa laa am yenn kii yi, yenn relation yi ak ñenn ci population bi ak ñenn ci malade yi. Nga xam ne lu bëree bëri, expérience yu bari foofu laa ko dundee ci biir métier bi, muy métier santé. Nga xam ne ni moom bi ma ciy dugg xawma ni woon nii lay demee, waaye dama dem ba ci biir am ci benn amour bi, am ci benn amour bi, ndaxte la fekk soxna ñëw ci yow sonn lool, nga dimbali ko, muccal ko, jox ko doomam, macha Allah, mu nekk loo xamante ni moom lu neex a neex ci xol la, doo mbégte mu rëy rëy nga ci am, mbégte mu rëy rëy nga ci am. Kon Joorin Mbeng, santaat naa la bu baax. Man kon ni ma ko waxee rek noonu la demee. Jàng naa, def naa formation, jaar ci yenn bërëb yi. Ma jamono ji may wax ak yow, maa ngi ci kër gi di xaar examen jot ma dem def examen. Mu nekk ñaari mbir yoo xam ne moom sëy ak jàng lu mën a nekk la, soo amee ñu la jàppale, soo amee ñu lay dimbali bu baax a baax, nga am borom kër bu la comprendre, nga xam ne dangeen di communiquer, dara du ngeen am lu ngeen di nëbbante, daanaka lu yombo yomb lay doon.
Kon Mbengue daal loolu lañ amoon comme réponse, di soññaan mbokku jigéen ñi rek, comme ni ma ko waxee, ñu jóg dóori waar, ndaxte moom rek moo am solo, moom rek moo am solo, ndaxte wut bokkut ak dara. Mën nga def li ngay def te du tere nga gérer sa borom kër, du tere nga gérer say njaboot. Mbengue daal loolu lañ ci amoon comme lu ñuy tontu, di xam ne lu ci jub rek Yàlla la. Santaat nañ bu baax a baax ci nit ñi bokkee ci sa jotaay, di ziyaare bu baax ñi ma ko àndale yëpp, mbokk soxna yi ma ko àndale yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar te di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu nag sama seex, di ko sargal, soxna Joor mooy jëwrin Moodu Njaay, maa ngi koy sargal ci weer wi moom it, di ko ziyaar bu baax a baax a baax. Kon Mbengue, jërëjëf, ñu ngi amaan mbégte bu lool, jërëjëf, kontaan nañ.
إني أكون